Ni nga ko bëggee. Gàllaaj bu jafe la nag liggéey bi. Li tax nag ñu di ko def mooy pour défier ñi nga xam ne dañuy wax naan liggéey alxuraan, liggéey alxuraan gaawul. Damay def benn démonstration bu ndaw, won ko nit yi, ñëpp gis ko. Aywa.
Bismillah.
Bismillah rahmaan rahim. Yow mi caméra, xoolal bu baax, gis nga gàllaaj jaa ngi nii, bant yi dara téyewu ko. Xoolal bu baax nag, nga xool boo ko defee nii. Jàpp na ko, bant yi gis nga ko, gàllaaj ci jàpp na. Képp koo xam ne danga ko bëgg a téye wala lépp loo bëgg a def nag ci kaw suuf, kii arme bu redoutable la, te loo bëgg a def it mën nga ko see def. Nii la, gis nga ko, gàllaaj ji jàpp na ñaari bant yi ci kaw, bant yi duñu daanu.
Est-ce que
Boo ko defee nii nag, si ngay rocc ci gàllaaj gi, am ni nga koy utiliser, am noo ko def. Boo ko defee, kii amul 24 heures, da ngay def léegi gis léegi. Waaw, bu nekkee ne tubaab bu nekk ba Europe la, nga bëgg ko jàpp tey tey tey, dafa am waxtu boo koy def. Boo ko defee, booy sonné sa portable muy jël. Bu dee nit ku ñuul la, yaa xam góor jigéen la, moom itamit loolu amul sikk sàkk, ni nga ko bëggee noonu lay amee. Amul 24 heures, amul 48 heures, kii jooni jooni la, te lépp nag alxuraan la. Li tax nag ñu génnee ko tey mooy dañuy won nit yi ne kéemtaanu alxuraan amul frontière. Wasalaam, lii laa leen indiloon tey. Yeneen ak yeneen ak yeneen ñoo ngi fi yu gën a doy waar, waaye yii dañ ko génnee tey pour wane preuve ne alxuraan amul morom. Jaa ngeen jëf.